Toogal.
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Ñu ngi ziar.
Maa bàyyi temps yi de.
Non, bàyyiwuma la. Waaw.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek, xam nga projet yi ma nekk moo tax fan yii.
Waaw.
Te bu koor gi jotee, ñun suñuy projet mooy dem ci gaa yu baax yi.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ni ñoom ñoo mën a taxaw suñu koor.
Dëgg la.
Ndax koor gi jekk quoi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yow nag da ngaa bokk ci ñun.
Looloo am.
Moo tax man fépp fu may dem rek. Ah, bu ma jaaree nii nag, il faut que ma dugg ci kër gi nuyu la, jaar fi quoi.
Jaar fi. Ah, yow da ngaa baax.
Waaw.
Modou, wax dëgg Yàlla, vraiment ni ma téye Abdou Fall rek laa la téye. Ndoye sama waa ji.
Ndeysaan.
Ma kontaan ci moom, di la yóbbante waat tamit ab sant ci moom. Parce que ñëw na fi, wax dëgg Yàlla, ak koor gi nu mu mettee, wax dëgg Yàlla mu génne ma ci, dama lay yóbbante sant ci moom. Xaalis bu bari la yëkkati jox ma. Xaalis bu bari la yëkkati jox ma.
Ndeysaan.
Te mënoon na ko ci bañ a fekk. Ndax lu mu am man la koy indi. Te njaboot na.
Wallaay.
Kon ma lay dolli, ma lay yóbbante sant ci moom, santal ma ko. Am na it lu ma dee lu mu soxla, incha Allah, nee na daal bu koor gi passé, incha Allah, bëgg nañu ñu takk.
Ñu takk.
Mu waaw, ñu daganal diggante bi. Te fii moom, incha Allah, xam nga ni bu fi ñëwee am jabar.
Macha Allah.
Waaw, ndax kiy raam di la yóbbaale bis bu amee moom kenn waxatu ko.
Waaw, loolu am naa ci mbégte bu baax. Ah, Yàlla na ko Yàlla sotal. Ndax yow sa taxawaay ci dëkk bi dafa am solo. Ndax sa xol rafet na te nit ku baax. Kon moom am na yéene bopp ci yow. Ak teraanga yi mu lay defal.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla, man du ma def lu sant la.
Dëgg la.
Waaw, moom def na li ko war. Yaa ngi dégg, li ci des mooy ñu ñaan Yàlla bu ñu waree. Ah, wax dëgg Yàlla ñu def alxayri bi. Ndax loolu mooy li am solo.
Wallaay wallaay.
Waaw, mais nag def na li ko war.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw. Kontaan naa lool ci moom, wax dëgg Yàlla. Yaay xaritam. Te yéen ñaar benn ngeen, moo tax dama la koy àggee rek.
Wallaay ndeysaan. Te gis nga rek, xoolal coïncidence bi, man xaw ma ne woon sax fii la ñëw, te man maa ngi jaar fii, maanaam nganam léegi la fi jógee quoi.
Billaay, xaalis bu bari la may indil, xaalis bu bari la may indil.
Waaw. Waaw.
Dama ciy ko korite jeex paase.
Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Macha Allah, kontaan naa.
Waaw, tey moom dañoo gisantewul, mais xam naa ci kanam peut-être dinaa gisanteeg moom.
Waaw. D'accord, amul benn problème.
Waaw, sa yóbbante dina àgg.
Amul benn problème.
Te it dina mat sëkk.
Jeex na.
Yóbbante bi dina mat sëkk ci kàttanu Yàlla ak mbaxam.
Feebar da ngay dem hôpital, waaye feebar doo faj, tëdd fii rek te mënul la dara. Waaw, baax na. Moom de dem hôpital rek ko rey la yàlla, dafa ragal hôpital. Waaw, baax ah, jaaxal na ma.
Papa, maa ngi doon añee dibi, du ma la indi ci dibi bi nga lekk tuuti naan meew.
Xanaa day dog kooram ji ko.
Ah, lan lay wooree? Ku feebar kay woor wàcc na la nag.
Loolu de mooy dëgg nag moom.
Ah waaw nag, papa nag, ku feebar kay war a mën a naani garab nag.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Doo naan sa garab yi ndax nga tene.
Ku feebar wax dëgg Yàlla da ngay faju nag.
Ah, lii nag kenn xamu ko nag, wax dëgg Yàlla.
La ca dal de dangaa ko nar a jàppe di jaaxal nit ñi.
Est-ce que du ngeen woo taxi dugal ko ci yóbbu ko hôpital bo?
Ah, kon baax na, kon boo dem hôpital doo dog sa koor.
Bëggul dem hôpital bu dog kooram. Ah, sa papa moom tamit mag mooy faj boppam de.
Baax na. Yaramam bi léegi tàng jër sax.
Mais mag mooy faj boppam, yaay.
Baax na. Tëdd nii say njaboot tiim la.
Xoolal ma yaramam bu tàng nii, yaramam baa ngi tàng jër nii.
Doy na waar de.
Ak ni muy ñàkkee nii.
Daal moom en tout cas mag moom mooy faj boppam moom.
Mooy faj boppam, man wax doogu laa man ba sonn naa fi mu ne nii na tëdd.
Mooy faj boppam de.
Ah,
Moo ma jaaxal. Te boo lekkul doo mën a naan garab.
Mbirum jabar
nan lay naanee garab?
Ah waaw. Yàlla moom tegul kenn lu mënul.
Loolu la de.
Ku feebar moom ba woor, teggil na la lépp.
Waaw, lépp kay.
Xanaa moo sam papa dox rek mën na koo feebar. Sam papa topp naaj bu tàng bi fu nekk nga bëgg faa dem, lu nekk nga bëgg koo làqar ci tamit nag njëriñ loo fekkee.
Balaay génn naaj bu tàng jër.
Waaw.
Ah, njëriñ loo
Balaay
Loo fekkee moom.
fekkee.
génn naaj bu tàng lay génn.
Am na Ahmed nag yaa war a wuutu nag sam papa nag ci loolu tamit.
Ah, jot na de.
Ah.
Sama papa kat moom boo ko waxee rek mu ni damay dem làqarti ji.
Ah,
Doy na waar.
Làqarti ji léegi, làqarti ji na moom ba tawat war a mën a toog nag noppalu.
làqar ci la war a bàyyi. Ah.
Ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Papa Maodo.
Noo def? Ñu ngi ziar.
Papa Mooda Mooda.
Siyaar naa la.
Naa def.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Ñoo ngi sant.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Waaw, papa Mooda, yow looy reetaan? Sam papa feebar nga tiim ko nii di ko reetaan nii.
Kii njuuma la.
Ah.
Wallaay xamante naan ñoom jaar.
Yàlla xam na ni dara jot ko, dara dara dara.
Dara jotul sama papa.
Ah. Ah.
Billahi seen papa da leen a jur te xamu leen.
Ah.
Ah.
Xool ko, xoolal muy kii nii, xam nga ni kii yoru kanam ku feebar.
Ay, doy nga waar. Wala kii daa feebar.
Billahi feebarul.
Yaramam baa ngi tàng jër, papa Mooda.
Lan moo ko dal kon?
Kii
Ma ne yow de
Nga xam ni yóbbante bu sérieux lañ ma yóbbante ci moom.
Ku la yóbbante?
Que Thérèse Ndiaye la dem.
Ah.
Jox ko enveloppe bu xaalis.
Lan?
Thérèse wax na ma ko. Mi ngi nii. Ñàkk jom.
Ban enveloppe?
Yow, enveloppe bu xaalis la jox Thérèse. Thérèse war na ko. Weeru koor ngay doxaan. Yow yaa ñàkk jom. Ngay def ak sa kanam gu rëy gi yow. Yow ñaari jeeg nga am. Ngeen baal ma de doom. Mais kii.
Yow Mbuub def nga lépp yow.
Ñàkk jom bi.
Yow def nga lépp, jërëjëf.
Yow dinañ daje après.
Jërëjëf Mbuub.
Waaw, waxuma loolu, man damay laaj ban enveloppe la ko jox. Enveloppe bi ma dem lijjanti ñu lebal ma affaire te samay nawle ma dikk bëgg ci jox sama doom ñi mu liggéey. Enveloppe boobu moom nga jël dem joxaale ji ko. Ma sama yónni mu sëg ndoxaan su la neexee sa dem ba kir kon, waaye sama xaas ma leb samay nawle lebal ma ko, sama doom ji laa rus ginnaaw Yàlla yonent bi tax ma jox la ko. Sama xaalis rek laa bëgg man, booy boo dem sama yoonu sa ndoxaan, sama xaalis rek laa soxla.
Da nga wax nga dëgg sax yow. Xam nga yow sa xaalis nga ko jox moom nga war a lijjanti.
Waaw.
Waaye moom boo lijjantee xaalis bi man maay lijjanti ndoxaan gi man. Yow loo manqué? Yow nijaay lan nga manqué? Yor say ñaari jeeg tubaar fa kàlla. Xool ma ci kaw bu ci suuf yow Thérèse Ndiaye lu ma ëppale? Thérèse Ndiaye lu ma ëppale man?
Dara.
Ba nga war ma fee bàyyi dem di doxaani ji. Yow loo manqué nijaay? Yow maa ngi lay jox nga lekk, maa ngi lay jox nga naan, maa ngi lay toppatoo. Toppatoo bu wër yëpp maa ngi koy def ci yow. Ngay wëri jigéen di ma fi baax. Nijaay yaa ma bett, yaa ñàkk fayda. Yow doxaan moo la jugteel yow. Doxaan nga jugte. May wax nga nit ñi. Man xaw ma sax lu ma la bëgg a wax.
Yaay booy, gis nga yow dangaa baax di wax. Yow Thérèse Ndiaye mi ngay doxaan mu nekk xale bu ndaw ma nekk ak moom ci koñ bi. Yow Thérèse Ndiaye dalaa faale, xoolu la sax. Sa poos bi la soxla. Ablaye Ndiaye mi nekk Maroc, kooku la moo jamb Dakaram, màcculoo ko ay baaraamam.
Kon yow bëgg nga Thérèse ba
sa xoolal Thérèse Ndiaye di loo xamul faakuroo nga Maroc de. Moom tànkam du ko jam Maroc ndax ba mu demee Maroc ñam na jabaru Ablaye Ndiaye. Yow man papa mo yaa ma bett nag.
Kon yow da ngaa bëgg Thérèse nii ba sa fit bi dem nii bi waxee ki muy bëggante.
Thérèse da koo faale.
Kon yow nom nga Thérèse nii ba war a téye sa dënn bi. Man xamatuma ci dara. Yéen daal góor ñi nii rek.
Waaw, Thérèse Ndiaye da koo lijjanti.
Nii rek.
Ablaye Ndiaye la Thérèse Ndiaye jël bëtam bi teg ko fa.
Waaw, mi ngi
waaye teg ko ci yow. Yow sama yaay di la muñal, sama tante di la muñal, foo toj yow? Ba ngay nekk ci koñ bi di doxaan.
Papa.
Ah, wax daa jot de.
Papa nag wax dëgg fa Yàlla rusloo nga ma.
Yaa xool ma jox ko xaalis.
Papa rusloo nga ma trop ba sa kanamu Yàlla.
Abdou Gueye Faye.
Papa yow sama yaay mi ngi dem avec ba lebi ji ko ci ay nawleem ngir sama jëmm ji. Ñeewantal la ci kër gi moo tax bi mu ne dama koy jox pour man ma démarrer ci liggéey. Ma ne ko du ma ko laal, jox ko sama papa. Ndeke papa yow xaalis bi defoo ko ci biir kër gi. Da ngaa génn dem di ko joxe koo xamante ni moom maamam ñuy ñoo maase. Papa.
Maraankat boobu.
Papa, papa, borom kër ci kër day xam li ko war. Waykat bi nag nee na jullee la war, jàpp dem jàkka. Heure bi waroon na laa fekk nga doxale neneen nu dul nii papa. Man maa ngi nii aw ma liggéey. Yaa ngi nii tëdd feebar. Léegi yow nga jël xaalis boobu noonu yëpp. Ndeke da ngaa dem joxe ji ko ci àll. Papa.
Feebaru gàcce.
Ba ca kanamu Yàlla.
Feebaru gàcce.
Gudd nga nag ba mënu ma laa tëb, waaye gàtt nga ba mënu ma laa róoyu.
Moom loo wax.
Sa diggante ak sama yaay nag man sama yoon nekku ci. Parce que man lijjanti naa lépp lu ma doon lijjanti ngir Yàlla ak yow. Léegi nag lijjanti leen ko. Bu la dee fayee ko yow la, boo koy may yow la. Waaw, lii damaa xamul lan moo ko fi jaar.
Lu muy wax.
Laqati rek, laqati rek, laqati rek.